88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Kon tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Alaaji Birame, Moussa Sy Morolan.
Aha, Moussa, waa.
Waaw, jox la nuyoo waa Morolan yëpp.
Aha, ñoo ngi leen di fay.
Suñu mbokk musulman yi ak mbokk catholique yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ñaan Yàlla mbas mi di dem, Yàlla na bu mu dellu si, na dem rek.
Amiin.
Bañ a retourné. Taw bi yàlla na jëm kanam. Képp ku ci bay, képp ku ci jiw nga bay, yàlla na nga ko muurloo. Sénégal yëpp daj ba Morolan. Li may wax rek tey ni commerçant yi nañu yërëm consommateur yi. Comme nguur gi wàññi na, ñoom it nañu wàññi. Ba tax na ñi nga xam ne ñooy waaj a marche na dañuy marche par force, est-ce que jar na ko? Jaru ko. Nañ dem ci commerçant yi, waxtaan ak commerçant yi, yërëm population yi. Man damay faral di wax ni commerçant étranger yi ñoo gën a baax commerçant yi nga xam ñoo nekk fii biir Sénégal. Suñuy mbokk lañu nag, mais dañuy préféré di jaayee lu cher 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 cher. Mais bu dee étranger yi dañuy jaayee moins cher. Nañu bàyyi xel ci loolu. Nguur gi wàññi na prix, ñoom it nañu wàññi, dimbali consommateur yi. Jarul marche. Marche day yëpp day tax rek mbir yi gën a jaxasoo. Ñii yàqalu nit ñi fii, ñii gaañu fii, ñii ñu dóor leen fii. Di bariwaat jaru ko, parce que marche boo fi gis, politiciens yi ak seen xale ñooy wax ci biir, jaxase mbir mi, coow li bariwaat. Jàmm am na, yàlla na jàmm jëm kanam. Li ñu def moo di élection yi di ñëw, opposition bi ñu ngi booloo nekk benn. Yéen waa Benn Bokk Yaakaar, benn booloo leen nekk benn, rawatina waa Morolan. Ki fa ëpp doole xam nañu ko, mooy Yves Lamine Ciss. Waa réew mi, waa Benn Bokk Yaakaar, ànd leen nekk benn, topp ci ginnaawam, ngeen gagné élection yi moo gën. Parce que mënumaa gëm nga nekk ba Benn Bokk Yaakaar nga naan da ngay ànd ak waa PDS. Loolu mun xel mun ko nangu. Nekk waa réew mi, bokk Benn Bokk Yaakaar, ngeen da ngay ànd ak waa
Jërëjëf Moussa Ciss foofee ca Morolan. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikhul Alhaaji Burhama Ndiaye.
Waaw, Malick.
Waaw, tey de maa ngi nuyu sama mbokk ma nekk Moustapha Seck, nekk fee ci Taïf. Li mu bëggoon wax ci ngoon ma àggali la ko.
Aha, waaw.
Burhama, dundi wàññi ko gul de.
Ah.
Wallahi man tey saako ceeb bi ma doon jëndee 14 500, Burhama. Tey sama kër 3500 laa ko jëndee fii ci Saalum.
Ñetti?
3500.
17 500.
17 500, wal billahi wallahi wa taala.
Waaw.
Maanaam gis nga Burhama, bu ngeen bëggee dégg dëgg, xam nga lu xew léegi ci borom bitig yi. Jaay ma nga ne ko muy na aw ma. Burhama, saako sukar kan na ko di jaay jëndee 30 000 francs. Léegi te saako sukar boo ko calculé kilo 600 mu nekk 30 000 francs, Burhama Ndiaye. Yéen journaliste, dugg leen si bitig ngeen xool bitig boo dem muy ne amu sukar, amu diwlin. Ak maa ngi doon dund ko métti ci côté Grand Dakar, ñaata dem boo ko am, Burhama Ndiaye. État bi wàññiwul dund gi, wàññiwul dund. Suñu bëgg a wàññi Burhama, xam nga fan lañ ko wàññi, Burhama? Ñoom xam na suñu jàmm. Président Macky Sall moo fa waxoon ne état bi maanaam lu mu yéen état bi, lu état bi yéen moo diis, moo tax mënta wàññi dund gi. Fu muy daal sama kàddu, Burhama. Ministre bi yor wàllu mbay, Moussa Baldé, dafa tekki ndombal tànkam. Xam nga li tax? Dafa bàyyi ba dugub ju ñor, gerte gu ñor, mu door a indi engrais bi. Ñun nag ren kenn ñu taxawal prix bu ñuy jaay seen gerte gi. Ñun ñooy réunion taxawal nañ seen gerte tànnal lañ ko jaayee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aha, waaleykum salaam wa rahmatullah. Malick Cissé foofee ca Medina Parka. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Waa Sud FM.
Waa kooku?
Kii de Maram Faye la, di woote fii Colobane.
Maram.
Waaw.
Maram, waa.
Waaw, di bëggoon a am lu ma bëgg a jàllale rek.
Maram, waa, te kaddu yi nag dee koy defar.
Incha allahu rabbi. Waaw.
Acca, waa.
Léegi tey mois de mars bi dafa am ay mbir yu fi xewoon. Ba am lu xewoon ci dëkk bi. Bon, suñ kilifa diine yi jóg wax pour que ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon mbir yi, ñu ci bëree bëri opposition bi ànd daal di arrêté marche yeeg yooyu yëpp, daal def seen ay recommandation ci muy 15 defe naa.
Mais recommandation yooyu yëpp nag, amul benn bu ci Macky Sall respecté, bu dul ni détenu yi nga xam ne jàppoon nañ leen ci mois de mars bi, ñooñu kese lañ ci bàyyi. Man maa ngi dégg sax ñuy wax ay coalition yeewu réew mi, xaw ma lan, yeewi. Ñoom benn Ousmane Sonko.
Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Ñoom yeewee guñ leen, ñoom ñooñu nekkoon foofu. Benn Ousmane Sonko, ki nga xam ne man sama leader la, gis nga niñ ko def, moom amul droit génn réew mi, amul droit dem fenn, ñu ngi ko def contrôle judiciaire. Khalifa Sall mënul bokk ci élection, Karim Wade itam waxi noppi. Kon ñoom jàpp naa ne loolu war nañ ko lijjanti. Macky Sall nag la mu jàppoon ñoom ak seen ñoñ di wax ne ci rajo ak télé yi dañ ñoo bett te du fi amaat, ba léegi mi ngi ci. Parce que képp koo xam ne kii maanaam société civile nga bokk wala activiste wala lu mu mën doon ngay xeex àq ak yelleef, Macky Sall mi ngi def fi pexe pour dugal la ci kaso gi wala mu diaboliser la boole ak askan wi. Pendant ce temps ñoom seeni député, dégg nga yi fi xew, ñoom ñu ngi jaay ay passeport diplomatique, di takk ay jabar, di baara yëgoo ay soxna. Nañu laaj député yooyu ñaata jabar lañ fi takk depuis 2014 ba léegi, dañuy jaay passeport yooyu. Te yooyu noonu ñu lëjal ak yeneen yu gën a ndaw ci réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf Maram Faye ca Colobane. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maam Adama.
Ibra Ndiaye.
Pikine Guinaw Rail moo leen di nuyu.
Delloo ziar.
Ñu ngi santaat Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di siyaar Sëñ Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mouhamad Rafaay Mbacké. Di ñaan jàmm ci réew, di ko ñaan Sénégal yi ko dëkk yëpp. Tey daal li may wax mooy bokk na ca ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew di yàq suñ sëriñ si lu ay ñàkki teg ak kilifa yi jiite administration Sénégal, muy président bi ci ak kilifa yi diine yi. Maa ngi ñaan nguuru Sénégal ci boppam mu jëm cee sàkk pexe ak kilifa yi diine yi, parce que ñii li ñu yàq suñ kilifa yi diine ñaaw na ñaaw ko foo ko takk romb na ko. May ñaan ngir Yàlla gouvernement Sénégal ak kilifa yi dinañ jóg sàkk ci pexe ak ñi Yàlla may wërsëg. Koo xam ne da nga ne Sëñ Tuubaa jaar nga sa bakkan, lii war naa jaar sa bakkan. Ku Alaaji Maalik jaar sa bakkan, lii war naa jaar sa bakkan. Beneen bi ci des, ñi nga xam ne ñu ngi nekk ak ñun nag ci réew mi, xaw ma ay waajur lañu, xaw ma ñoom du lu ñu tariixa, am nañ ci droit, mais nañ bàyyi tariixa jàmbur ñi ŋàññi ak di ŋàññi kilifa yi diine yi ba pare di ñëw ci réew mi. Loolu mën naa taal réew mi de, lu wóor laa leen wax nag. Nañu def attention. Bu la neexee bul gëm murid, bul gëm tijaan, bul gëm xaadir, bul gëm laayeen, bul gëm chrétien, mais gëmal li gëm te maandu nag. Waaye yow gëmoo leen ba pare wëlbatiku di critiquer ay kilifa jàmbur te ñu yor njaboot ci réew mi. Loolu danger la. Maa ngi ñaan président Macky Sall dina ci artu, parce que am na oustaz su ne ci dëkk bi di ŋàññi tariixa yi. Réew mi bu takkee président Macky la ñuy wax, parce que moom lañ ko dëkk. Ñooñu na leen di waa di wane nañ maandu ci tariixa jàmbur yi. Maa ngi ñaan na xale yu jóge Louga jëm daara, nañ ci dimbal defar na ko. Maa ngi ñaan nañ dimbal ñu jàng alxuraan ak ñi koy jàngale, rawatina daara Kokki ak Ali Imran. Ku fa dem xam ne sémbu nañ loo xam ni soxla nañu dimbal. Yal na Yàlla boole dimbale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Ibra Ndiaye Pikine Ginnaaw Raay, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ca biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Alaaji Birahim Ndiaye wala Birahim Diop.
Alaaji Yankoba.
Njaaxa naa caajaay de moo lay siyaar.
Delloo siyaar.
Waa di siyaar sa technicien yooyu, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar. Di siyaar Alaaji Demba Diop Gaye, responsable politique bu mag fii ci Caajaay, ak Ajaratu Xadi Fay fii ci Caajaay. Ah, xanaa di dénk askan rek Birahim li ma leen daan dénk. Nañu bàyyi fitna ci wax, nañu bàyyi fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Balaa la preuve, barki démb rek li ma bëgg a wax, xamal waa Y'en a marre ne leen barki démb rek la ñu woote loi. Loi bi ñu woote barki démb mu ngi ci assemblée de. Génn na de, kayit yi génn de, ñu ngi ko teg ci taabal ji. Képp koo xam ne kii njuuj njaaj moo la tax a jóg, wala yaakaar nga ne gouvernement Macky Sall du gouvernement état de droit, ndax nga sa waxoon naa leen ko ca nguuru PDS, laa leen ne nguuru PDS ngeen mën di cëpp cëpp di njuuj njaaj, mais nguuru président Macky Sall, Y'en a marre ak ñi nga xam ne ñooy France Dégage, nañu moytu seen bopp. Nguuru Macky Sall du nguur goo xam ne kii kaasu Nescafé la, nga xam ne day fuur rek ba ci yàgg mu giif. Déedéet, nañu moytu seen bopp. La ñu war a marche, nañ ko marche mooy ñi nga xam ne dañoo njuuj njaaj ay passeport diplomatique, nañu marche loolu pour seen gaay yooyu bàyyi loolu. Loolu la ñu war a marche. Dañoo war a marche ne gaay yi nañu bàyyi njuuj njaaj ay passeport, waaye warul ñoo njuuj naan ceeb bi daa seer wala diw bi daa seer. Ministre bi def na ci ay lim ciy def ba pare, wax na lim ciy wax. Képp koo xam ne kii yokk nga, muy commerçant, muy ku baana baana ak ku mën a doon, nguur gi na rëq sa ndigg.
Kon waa Y'en a marre nañu dem marche leneen, njuuj njaaj yooyu te bàyyi li ñuy wax yëpp ay caaxaan la. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku mu yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Aha, yàgg fi te ànd ak wér. Alaaji, mënoon nga àddu itam ci ñi nga xamante ne dañ leen ciy joxoñ baaraamu tuuma bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Salaamaaleykum.
Birama Ndiaye.
Waaw, kooku.
Ñu ngi lay Baye Dramé Sarr Medina di woote Medina.
Aha, Baye Dramé, waaw.
Dëkk ñu ngi nuyu waa Saloum yëpp, di nuyu mouvement Suxali suñu gox, Kër Seydou Ba.
Kër Seydou Ba, waaw.
Commune de Wack Ngouna. Waaw, di wax Pape Demba bi tey ne ko nag toogaay bi yàgg na lool, suñ demande yi ba mu demee yàgg na lool, nañu yóbbul suñu compteur yi. Kër Seydou Ba, Kër Ndiaga Jale, Kër Ba Mbombe, ba ñu yóbboo seen demande yi ba léegi amuñ compteur. Nañu dimbali ngir yàlla moo indi ñu suñu compteur yi, ndax wax dëgg yàlla mayewut te suñu xaalisam fa tëdd. Bu fekkee ne nag ñoom dañoo jël suñu xaalis da ko liggéeyee na te joxuñu suñu compteur, nañ ñu wax, nañu dimbali ngir yàlla. Di wax président Macky Sall ne ko nag, ne ko opposition kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom wala la preuve ku ko weddi laajal 3 mars. Ñoom jàqoon nañ bu baax a baax, ñiy wax ni ñëpp dañoo waafoon. Kon loolu ñoom bu ñuy wax naan opposition kenn du, pouvoir kenn du xeex ak moom, moom dafa juum. Opposition kenn du xeex ak moom la war a wax, ndax wala la preuve muy le 3 mars moom dafa waaf, ñeneen dañoo waaf. Ab président dafa waaf. Léegi nag li ñuy wax, waaw.
Baye, waxal kii rek bañ a tontante.
Ni mu waxee la.
Waa déedéet, déedéet, yow itam mën nga waxee neneen, mën nga waxee neneen sans pour autant nga ne waaw.
D'accord, d'accord. Voilà la preuve, jërëjëf. Waaye li ñuy wax daal, président Macky Sall, dund ga seer na fu ne nii. Ñuy wax ministre mbay mi nag, nañu dimbali ngir yàlla ba waxtu jotee bu mu ñu andi benn prix gerte, bu mu ñu andi benn prix gerte. Engrais mënuñ kaa gis, engrais 16 000, 17 500, ah, mu bàyyi xel jënd leen ñu kilo 200 wala 275. Loolu bu ko waxee du am tey, du am suba. Ñun ñooy jàpp suñu prix, ñun ñooy xool li ñu neex ñu jaayee ko. Ndëgam dañoo xool li leen neex ñu jaayee ko engrais bi. Ñun nañ ñu bàyyi ñu xool li ñu neex ñu jaayee ko suñu gerte. Yàlla na yàlla def jàmm, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Dramé Sarr ca Medina, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Waaw, Moussa Brahima Ndiaye, Babacar Ba, Amérique du Nord.
Aha, Babacar, waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziare bu wér, di ziare ñi nga bokkal liggéey bi.
Delloo ziar ba.
Leen ñaanal seen rajo bi dem ba nekk ay télévision. Bëggoon bokk ci débat bi rek.
Aha, yaa ngi ci biir, waaw.
Waaw, ñun de dañuy ñaawlu rek ndeysaan président Macky Sall ak gouvernement am ñu ñu yore réew mi nga xam ne njuuj njaaj rek ak ay faux passeport yi ñuy doxal fii yëpp, ndax yàq deru askan Sénégal rek. Ak billet, faux billet, xaalis yi nii, yooyu yëpp nga xam ne liggéey bu ñaaw la, njiitu réew waruñ ko noonu, waruñ ko ci liggéey ci gouvernement, waruñu a ci lool ci moom. Waaw, ñu ngi koy ñaawlu nag, ndax dañ sama dara rek, waaye dinañ def rek dañ koy ñaawlu daal. Nga xam ne loolu day yàq der boo xamante ne nii bu ñu wax xasee xamante sa réew, foo tourné, loolu lañ lay wax, yéen seen réew mi doxul. Ñun ñi nekk ci àll bi gis nañ ñuy wàññi, ndax diplôme boo fi andi dañ naan dugal ko ci sa poche. Digal diplôme boobu normal bi dugal ko ci sa poche. Boo laajee lan moo tax ñu ne normal, ñu ne dañoo bari corrompu, Afrique dafa bari corrompu, nañ moytu loolu bu baax a baax. Di rafetlu nag président Ousmane Sonko lii nga xam ne mi ngi xew ci assemblée bi te loxoom laalewu ci, taxewu ci. Di wax waa Sénégal yépp nañ booloo yeewu nag te xam ne kat président Ousmane Sonko mii moo jar a wooteel. Waaw, mooy président Ousmane Sonko moo jar a wooteel, nañ ko bàyyee xel bu baax a baax a baax. Parce que 15 at nga liggéey ko ci domaine national, nga xam ne buntu xaalis la muy ndaw. Bu ko neexoon naka ni nekk na milliardaire, waaye defu ko, sàmm ngoram. Liggéey ci assemblée bi, nekk fa di taxaw askan wi, ah, lu ñu war a kaas mu kaas ko. Ba pare coow yi ñuy dégg ci assemblée bi yëpp kenn dégg ko ci, tax ko ci laalo yi. Loolu yëpp ñu ngi ko koy gërëm. Waa Sénégal nag ubbi seen loxo te xam ne kii mooy président. Ku bëgg président bu dëgg bu jub, kii mooy président. Na leen ko jàppale ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, kooke di Babacar Ba nekk ca Amérique du Nord. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, Kala, maa ngi woote Tivaouane Peulh.
Aha, Ka, yow la ñuy teewlu.
Waaw, soo sëñ Adama, nuyu nañ leen.
Ñoo ngi lay fay, Ka.
Ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, ci problème suñu prix yi. Bon, li ñuy def attention aussi, ñu bañ a boole population bi, mooy jaaykatu bitig yeeg ñooñu, ñu bañ leen a boole. Parce que prix bi dara wàccu ci. Loolu mooy problème bi. Mooy nañ état bi na xoolaat moom li mu wax ne wàññi na ko wala wàññiwu ko. Mais nañu bañ a boole nit ñi. Nit du boole nit ngir bëgg dara.
Kii mënul jënde 30 000, jaayee ay 695 ak ay 95 ak 595 ak yooyu, mënul nekk. Lu mun nekk nañ ko wax. Mais bitig yi ku mun a jënd nga jë pour jaayaat population bi, jëndal nga jaayaat, ku munul bàyyil. Mais bu ci nit jër aussi di boole nit, jaru ko, parce que lu leer amu fi. Ak bu ci kenn def, ñoom bu ñu lekk ak mais yi ñun nit bu ñuy def yëfu naafeq, ñun ñu population bi bu ñu boole kenn. État bu bëggee liggéeyal nit ñi dina liggéeyal boppam. Ci wàllu coalition yi nag, ku nekk xoolal ki la arrangé nga def ko. Ku mu Macky Sall arrangé, wotalal Macky Sall. Ku keneen ak keneen arrangé, keneen nga wotal. Ku nekk am na fooy gis sa bopp. Ku gis sa bopp ci Macky baax na, ku gis Macky, ku gisul Macky sa bopp nga wàcc ko dem seeti keneen. Réew mi bañ a am xuloo bañ.
Jërëjëf ka woote foofee ca Tivaouane Peulh, ñu daal di ko jaajëfal. Biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, dafa am jafe-jafe ci wàllu jokko bi moom Alaaji Xaas, bu mu ne dellu si laataa ñu yëkkati jotaay xibaar yi, ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Diop.
Birama Ndiaye, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Jaajëf, ana waa kër gi?
Mbaa am nga loo téye?
Ah.
Ma ne mbaa am nga ci loo téye laataa ngaa ñëw?
Non, téye naa tuuti, bàyyi naa la fi cere ñebe. Dinaa la ko envoyé.
Acca, bisimilah.
Na ngeen def, ça va?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di siyaar bu baax, di sant bu baax Ibra Ndiaye ginnaaw raay. Xalaatam boobu rafet na. Jubbanti bi itam jaru ko, Birama, ndax itam presque lu gën a bari rek wax sa xalaat bi yàgg na. Wax sa xalaat bi yàgg na, te am na ñu bari doon ci dugg doon wax lu ñaaw te bañ ciy bàyyi kenn bàyyiloo leen ko. Kon itam nañuy bàyyi ñiy rafetal seen kàddu, ñoom ñi rafetal seen kàddu. Keneen ku la neex itam nga wax leneen lu la neex, kooku moom du dara. Léegi nag ñun suñu problème mooy Mbaaw, mooy Grand Mbaaw bi, grand kii bi, Sang Mbaaw bi quoi. Sang Mbaaw bi dafa toj. Oto yi léegi dootuñu bouger, dañuy taxaw foofu di ralentir toute la journée presque. Donc léegi nañ ñu dimbali ñu bouger pax yi, ñu ñëw ci rond point bi bouger pax yi bu baax pour oto yi mën a jàll. Waxaan naa leen ko, nee naa leen itam li dalee buntu Tëngéej ba keroog ngay dem Fass Mbaaw dafa lëndëm. Foofu dafa lëndëm, nañ fay génn, nañu góorgóorlu te yokk courant bi. Leneen li des mooy comme ni ñu ko waxee rek, ci ñi ànd ñëpp Benno Bokk Yaakaar moom nañu nekk fa ñu nekkaan rek. Ñun daal suñuy xalaat mooy ànd ni ñu àndandoo lu mat 9 at, ñuy ànd di liggéey, di am ay résultats, di àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Mais beneen àndandoo bu nekk nañ leen bàyyi, kenn ku ne am nga droit ak kenn ku la neex nga coalition moom. Mais ñun suñu coalition bi daal lay sant ñoom nañu góorgóorlu nekk fa ñu nekkan di liggéey si li ñuy liggéey, ndax nit ñi mënuñoo fexe ba li ñu gis ñu weddi ko di gëm lu ñu gisagul. Mën nañ la wax rek yow nga ne lii nii la nii la demee, mais comme gisagoo ko xanaa doo bàyyi li nga gis. Boo gisee ñuy def bilan ñaare tout le temps mooy que nit ñi ni ñuy waxee, ndax dañuy ñëw rek groupe lépp Sénégal nii la mel Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Diop ca AIBD. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, sëñ Ndiaye, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Yàlla jëm kanam, alhamdulilah, alhamdulilah.
Kooku?
Man a Baye Mass Faye.
Di wootee fan, Baye Mass?
Pikine, tali bu mag.
Ah, yow la ñuy teewlu.
Waaw, na ngeen def?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Ah waaw, mbiri passeport yooyu ñuy wax. Ah waaw, comme moom président bi moom ba muy door a toog dafa nangoon passeport yi yu sëriñ saak kilifa yi yëpp. Waaw, léegi comme que nangoon na ko kay, ay ñooñam a ngi def ay passeport yu kenn xamut. Na wax ak ñoom. Waaw, na wax ak ñoom. Ndax ku kilifa diine yàgg nañu joxoon ni passeport yi wataak yëpp te ko nangu ko. Léegi kay ko ñii ngi tappale
Baye Mass Faye dafa dagg, bu mu ne dellu si laata ñu yëkkati jotaayu xibaar yi. Laata loolu ñu jël keneen bu fekkee am na ku ne ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw.
Alaaji Birama.
Waaw, Alaaji Xaas.
Bàyyi am jàmm.
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Ñoo ngi leen di ziar, leen ndokkeel.
Delloo ziar.
Man daal Birama. Ministre bi nga xam ne moo yor wàllu commerce. Dañ koy ndokkeel di ko remercier. Parce que man li Olof Njaay di wax rek laa gëm. Ginaar moom du topp mukk kuy taxañ bàyyi kuy bojj.
Ñii di wax ne ministre bi wàññiwul, ministre bi moo toog ci télévision, toog ci génn këyit te wàññi na nangam. Man kooku waxam moom lay gëm parce que moom lañ ko dénk. Ñeneen ñii di wax dénk ñu leen. Ki ñu dénk nag mu toog nag prix sàngam lañ amoon ne moom la ñuy jaayee. Ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox yi, comme ni mu ko waxee, délégué de quartier yi ñoo war a jël seen i responsable ak chef de quartier ak ñun ñenn ñi nga xam ne ñooy consommateur, ñooy jëfandikoo mbir mi. Parce que bitig yi amu ci benn bitig bu yem ak sa morom prix. Te bu marchandise wàññi ko duñ wàññi, te bu marchandise yokkoo suba suba ñu du ne mukk amoon nañ stock, dañuy daal di yokk. Kon ñi nga xam ne ñun ñooy jënd ko di yóbbu suñuy kër, ministre bi moo ñuy jàppale yoratu ñun borom kër yu ndaw yi. Aminata Dia dañ koy ndokkeel di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Li ma ci gëm ba gëm ko ci mooy man nag bitig bu ma dem nga yokk sa prix, dinaa la ko jaay lu gën a seer li ñu wax, dama nga dénoncé ko yëpp. Da yaa dem ci comme grossiste bi di jënd, su la jaayee saako suukar 30 000 francs, def demal dénoncé ko ne man damaa jaay saako suukar 30 000 francs, ndax mënoo jënd saako suukar 30 000 francs jaay kilo 600, loolu possible. Kon nee neen 27 500 lay jaay, ku la ko jaay lu tegu loolu demal nga boole ko. Mbir nag su amee jub moo koy mottali, mais weng wengal ak amal gaam ak mën naa ñàkk. Passeport diplôme jubadi moom amul kenn ku mu war, muy au pouvoir ak opposition, ku ko def dañ laa war a teg ay daan, teg la ci yoon. Serif mi ne Amérique wax na wax bu am solo, parce que boo xoolee coalition yi, Sonko bi muy soog a ñëw li mu doon gëmloo nit ñi, système bi fi nekk la ñuy changé. Tey bu àndee Khalifa Sall, ànd ak bëgg a ànd ak seen wax dëgg loolu système bi lay indiwaat ba léegi.
Jërëjëf Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bawol, ñu daal di jël keneen ca biti réew, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birama.
Waaw. Moustapha.
Yaa ñu ngi lay siyaare waay.
Delloo ziar.
Di nuyu ñi nga bokkal liggéey bi yëpp. Di leen ñaan ak jàmm ak salaam yu xéewal. Yàlla defal leen ko.
Amiin.
Ah, bi am bi ma njëkk a wax mooy affaire CEDEAO ak affaire Guinée bi. Man vraiment man d'accord ma ci président Macky Sall mi ànd naan àndu ci kii bi, ci coup d'état bi. Parce que man maa ngi déglu benn journaliste Jeune Afrique ni mu nettalee affaire bi dëgg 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 dëgg, kooku normalement yéex nañ ko faa jëlee sax. Te itam nag nañu waxante dëgg, comme askanu Guinée ñoom moom Guinée, du CEDEAO ñoom moom Guinée, askanu Guinée ñoom moom Guinée, bëggatuñ ko fa. Te élection yi ni ñu ko waxee noonu dëgg rek, kooku musul jaar ci, musul gagné élection yi. Waa ji ni mu ko waxee ah ba sedd kenn ak yi fi jaar yëpp ak digganteem ak Sénégal ni meloon. Loolu naka mën la mën a amee? Ñoom ñuy taxaw fii, ñoom CEDEAO naan coup d'état bi dañ koy ñaawlu. Kon ñoom kay li ñu waroon a ñaawlu mooy kay na élection yi demee woon tegewul ci yoon ba pare ñu ànd faral ko. Man xaw ma loolu lan moo tax, parce que su fekkee ne seen CEDEAO boobu dañ koo taxawal, dañ ko war a teg ci yoon, mu nekk ci yoon. Waaye ku ma am day ku ma amul day, parce que am na ñoo xam ne ñi defoon nañ lu mel noonu, gis nga ko, dañ ko bëggee daaneel, daaneel nañ ko. Lu tax nag kii ñu ne ànduñu ci loolu moom ci jaaxal.
Ci seen charte yi la.
Loolu du dëgg du yoon, dëgg-dëgg waruñu ci ànd.
Ci seen charte yi la.
Waruñu ci ànd ci affaire naan nañ ko war, waruñu ko coup d'état ak yooyu. Kooku ki demoon ak moom élection, kooku la ñu waroon a jox réew mi sax, kooku moo nañ ko waxee moo gagné woon. Bon, bu dee ci affaire kii bi nag, affaire ndox mi moom dëgg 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 xaw ma seen wala xaw ma, waaye ñooñu dëgg-dëgg dañoo war a delloo kii askan wi. Bu fekkee ne ñoom ñi fi nekkoon moo leen gënal, dañ ko joxaat ñooñu, parce que ndox mi bëri na coow ay rëq-rëq trop. Loolu du dëgg du yoon. Dañ xool ñi ñuy jox kii jox siñeenteeg ñoom lu wóor a wóor, jox ko un an date boo xam ne bii bu doxal affaire yi bu tegewul ci yoon ñu dindi ñu nanguwaat ko.
Jërëjëf Moustapha woote ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Oustaz, na nga def?
Sant bu alhamdulilah.
Dama dugg lu yàgg ma dem kër bi dagg ma dugalaat quoi léegi.
Waaw.
Bon, comme ni ñuy wax rek oustaz quoi, ñun ñu dëkk vraiment les habitants de la cité Sonatel de Malika. Oustaz, dama leen di ñaan ngeen ñëw def jaar reportage fii, xool Malika ni ñu sonnee ci tali bi ci yoon. Oustaz, ba Seydina Mohamed, suñu oto yëpp yàqu nañ oustaz, wallahi azim. Chaque tey rek laa mujj def entretien tey.
Wàññi rajo bi.
Semaine koy jëfee.
Allo.
Ñu ngi def entretien, ñu ngi demande Président Macky Sall, man président Macky Sall di la ñaan bi sabilillah, di la ko ñaan président boole nu assure nga defaroon suñu tali yi ci Dakar doon dëkk, suñu Dakar doon bokk sax Dakar Issa Ba lii la ñu wax.
Allo.
Ñu fu nekk ni vraiment fu ñuy ñibbi fu nekk la ñuy jaar. VDN prolongé, VDN prolongé moo fekk da pareegul. Kër Massar ñi ñu ngi koy travaux yi ñu ngi ko bloqué fu nekk li ruq-ruq bu nekk. Encore ñu ngi ñaan mu defal lu benn genre sortie ci àll kii bi ñu quoi darkase bi foofu, ñu defal lu benn sortie au moins.
Ñoom dañu baare route bi, amul foofu fenn mu jaar, ay ruqu ngay jaar mbedd, chaque jour oto yaa ngi arrière ci ay mbay, xale di fa jàll te foofu amul benn yoon. Te foofu mën nañ ko defar ngir Yàlla mu defaral ko. Ci ginnaaw kii derkasi yi foofu am na mbedd benn eski boo xam ne mën nañ ko defaral gars yi waa Azur.
Daaru Muset la jaar.
Defal ay déviation ngir Yàlla. Ñu def déviation fii ci cité des enseignants ba oto yi di mën a jaar soo jógee, comment dire, Malika nga mën a jaar foofu. Nan ñu ko defal fii Kër Massar. Ñun fu mu nekk la ñuy jaar wallaay azim pour ñibbi. Dañuy sonn quoi vraiment. Dëkk xaw ma sax ñu tey di Diamniadio sax moo gën dëkk actuellement Malika quoi. Dafa métti, on vit dans vraiment des conditions très difficiles. Suñu oto yëpp yàqu na, chaque week-end que jëfee ñu ngi kii te xam naa après l'hivernage ñu ngi dem garage. Vraiment métti na, ñu ngi lay ñaan président encore ngir Yàlla wala war a sóori. Képp nga xam yaa ngi déggali te nga dëkk ci ànd ak président Macky Sall, dañu demal Malika, sonn nañu. Suñu tali yëpp yàqu na quoi. Vraiment je ne comprends pas. Da ngay dugg ci ay pat ngay dugg. Ba Macky Sall ñëw dañ na ko defar, raayal na ko, mu jóge fa léegi ban baa nga fa fu mu nekk ba léegi. Oustaz jaar fa rek, soo fa jaaree sa da ngay li ma leen wax. Ngeen baal bàq nag, sama xol moo may tooñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Grand Ndiaye, ñoo koy daal di jaajëfal yoon boobu mu wax Daaru Miset lay jaar génne ji fi nga xamante ne moo jëm ci yoon bu dagg ca Bun ngir rek mën a dem ca Malika bu fekkee biir Kër Massar nga jóge ca autoroute ba. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Ibrahima.
Waaw, kooku.
Waaw, Modou Asta Lo la.
Ah, sëñ Modou.
Waaw, na ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah. Yow nag?
Ah, sa wax ji suufee na nag, daanaka dégguma la de.
Aha, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg. Waaw Birahim, ñu ngi leen di siyaar rek, di nuyu wax sa xalaat yëpp rek. Ah, di wax ne rek toujours nañuy waxee xel rek. Waaw, bu ñu dee wax ci affaire yi coalition yi, ku mel ne Ousmane Sonko, ñooy wax naan dafa wax ne day changer système bi, mais day ànd ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te yor système bi. Mais Ibrahim, Sud FM kooku nga nekk yow tey, directeur bi fi nekk bu doxalul woon, bu beneen directeur bu ñëwee du dàq ñu fi liggéey, mais day indi système boo xam ne ñuy liggéey daañu liggéey liggéey baw yoon. Macky Sall suba bu ñu ko jëlee woon palais, mën nañu yóbbu Ousmane Sonko, jërul sax ñuy changer ministère yi. Suñ demee day teg système boo xam ne ñooñu ci système boobu la ñuy jaar pour mbir mu dox. Ba tey ma expliqué la ko ci beneen façon. Tey équipe bu jël benn entraîneur bu bees bu ñëwee du dàq équipe, du dàq joueur yëpp, fa la yeneen joueur yëpp fa la leen di bàyyi. Mais système bi muy ñëw bu teg bi muy teg mooy tax su joueur yi mën a gagné. Footballé leen nii, defe leen nii. Ousmane Sonko bu ñëwee na teg système boo xam ne ku doon sàcc duutoo mën a sàcc, ku doon liggéeyul da nga liggéey, réew mi dox, sénégalais yi gis seen bopp. Loolu mooy système bi. Waaye bu fekkee da nga ne du ma ànd ak ñi fi nekk, kon doo liggéey. Di kan ngay liggéeyal? Parce que système changé ko du wël diire ne da ngay dàq ñi wala nga ne da ngay leen di andi wan leen ne nii la ñuy liggéeyee. Loolu mooy système. Ba ci usine boo changé nit ka fa nekk doo dàq liggéeykat ya, mais ah ka ñëw directeur ba mooy xam ni ñuy liggéey, mu wane ne lii la ñuy liggéey. Ba tey li ma la waxoon, bopp saxaar gi bopp bi moo paan, buñ changé bopp bi rek boo koy dem réew mi dox, jeex na. Loolu mooy problème bi. Waaw, bu ko defee coalition yi ku ci ne nañ bàyyi sa coalition mu def. Réew mi mënuñu koo tàqale.
Jërëjëf, jërëjëf Modou Asta Lo foofee ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Delloo ziar.
Ibra Golf Sud.
Ibra, yow la ñu teewlu.
Na ngeen def, ça va?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Man de dafa am lu may réclamer temps yi yëpp te gisaguma ci solution.
Muy lan?
Muy lu mel ne ambassade Italie. Di jël ay rendez-vous di ko jaayee 100 000, 150 000. Li may wax nag, man sama numéro téléphone nga ku ñëw laaj la neel Ibra Golf Sud moo ma ko wax, numéro ma ngi nii. Di jël ay rendez-vous te mun laa fexe ba légaliser. Boo xam ni bi dugg nga légalisation, boo fexe ba am ko sax, boo duggee légalisation nga am 3 mois kayit nekk ci biir ba périmé, ñu soog la ko légaliser, soog la ko jox. Nga kayitu benn kayit ngay fay 25 000 francs. Loolu vraiment état Sénégal war na ca taxaw. Ñu nekk Italie itam ñu leen di jàppale ci suñuy rakk ak suñuy jarbaat, war nañ cee jóg ñoom itam saafara loolu. Ndax rendez-vous képp boo duggee site bi ba war a jël rendez-vous dañ lay ba fay 16 000 et quelque, dañ lay rejeté. Daal di jël ba tableau boo xam ne bii maanaam janvier, xam nga doo ci am bis boo xam ne mën nga koo jël. Di la ko def noonu ba nga xam ne bi sa xaalis bépp day jeex. Loolu nag vraiment état Sénégal war na cee jóg tam, ñu nekk Italie tam war nañoo xeex loolu. Ndax ñun ñu ne li lijjanti ay kayit tam dañ cee sonn.
Ibra.
Ay ci te am na ñoo xam ne Seen xaalis tey na ci nit ñi te lépp ambassade Italie moo ko yóbbu.
Ibra.
Ñoom tam ñoo ci war a jóg nag.
Man dem naa ba wax ci yor sama procuration, ni leen damay wax ak yéen, dañ maa jox procuration, may fay xaalis, jël dugal sama rendez-vous 3 mois, mënatuma ko muñ. Ndaw si ne ma loolu kàttan ko fa daay, waaye mënu ci dara. Deuxièmement, maa ngi wax ci sunu yoonu Ngaay ak Telmaxa. Adama Dieng, sama gaañ nga, sama waay, ndax man noo dëkk Kajoor, bu ñu sax dañu xamante nan na commune juróom benn commune ñi nga xam ne ñoo séq commune boobu, nañ toog wax Macky Sall ñu def yoon woowu ak lamp ak li nga xam ne ko amuñu courant ñu defal leen. Ndax Kajoor kat, man damay wax ne ci bennoon laa bokk, mais defagu fa dara, dara la fa defagul, dara la fa defagul. Waaw.
Jërëjëf Ibra Golf Sud. Ku woote te itam na jéem a fexe am retour ngir rek ñu am yenn question yi nga xamante ne dañ koy laaj ngir rek gën a gindi askan wi ci fànn boobu. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adama, na nga def?
Kooku?
Imam Nazir Gaye, coordonnateur des imams et oulémas de Kébémer.
Imam Taïf.
Imam Nazir Gaye.
Nazir, Nazir, waaw.
Adama, na nga def?
Birama, Birama la.
Ah, Birama, Birama, waaw kay, maa ngi nuyu waa Sud FM yëpp.
Aha, ñëpp a ngi lay fay, imam.
Di nuyu Modou Asta moomu génn léegi. Birama.
Waaw, imam.
Ñun de nu ngi delluwaat di wax lañ daan wax rek, mooy mbirum avortement médicalisé bi ak mbirum góor jigéen ñi. Ñun loolu ba léegi rek moom la ñuy wax ne ñu ngi koy lànk, di ko bañ lool, di wax ne jigéen ñi nga xam ni loolu ñoom ku ci gën a wan àdduna ñu nodd liqaam tudd la, tudd la turu jullit, tey itam boo fi jógee yaa ngi yaakaar allahuma nga dellu ginnaaw ci loolu. Ñi ci xam ne dañ ci taxaw itam ñu xam ne ab jullit loolu waru fexe ngir que loolu ñu saxal ko ci réew mi, ndax réew mi mag ñi fi nekkoon dañ cee sonn lool. Sonn nañ ci diine ji lool, ngir diine moo yor am réew, moo koy garanti, mooy tax yu bon yi man fi sori lool, ndax yu bon yi su jegee réew mi da yàqu, te bu yàqoo duñu arrangé àdduna, duñu arrangé àllaaxira. Bu ko defee kon imaam yi ak sëriñ seeg ñëpp rek ñu taxaw ngir loolu bañ a jàll. Loolu daal la ñëwoon nan ko wax, xam ne ñu ngi ci ginnaaw Jamra ak Ànd Sàmm Jikko Yi, ne ñëpp lii seen gannaaw ndax loolu bañ a jàll. Maa ngi gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf imam Nazir Gueye, nekk président imam ulema yu nekk foofee ca Kébémer, ñoo ngi koy daal di jaajëfal. Jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Ibrahima, ñu ngi ziar.
Waaw, fay rajo boobu waa seen.
Waaw, fay naa ko. Jibril Sène la.
Jibril, waaw, Sène.
Waaw, ñu saa si temba nag tey ji dama koy àbb sama nijaay saa si mbuub saa si temba ci Khombole gaa tey. Ñu ngi lay jottali nuyoo waa Nax Neex, waa Pikine Est, waa Altu Ndangal ma Nduuf, Ndengleer, Mbar Jaak, Kaba ak Bawol gépp. Ibrahima.
Waaw Jibril, waaw.
Gars yi encore nañ doxal démocratie.
Ñanti.
Coalition bokk ci ak ñàkk cee bokk du force. Amul ay, xam nga, buñ fi indi débat wu système ak leneen ak leneen, affaire yi gox goxaat la. Xam nga lu xewam? Am na ñu jot ñu fi jotoon a nekk, nañ xool ndax baax nañu ñu jox leen, buñ baaxut ñu jële leen fi. Ñi bees ñii di laaj aussi nañ xool bu baax, parce que ñi gàmmoog ñi raas dem bokkuñu. Saa moom nañ ci bàyyi xel bu baax nag. Man nag duma candidat fii ci Bawol, duma ko Dakar, waaye dinaa fal nag. Dinaa fal. Am na ñoo xamante ni moom seen ak folliku ak ñeneen ñoo xamante ni seen ak ñàkk falu moom jaral na ma lu ne. Parce que duñ leen seetaan jamais, jamais, jamais ak askan wi. Loolu moom bu yeboo ñu bàyyi ko xel. Soo gisee ma wax lii nag pour yombalal ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi may xaar ci côté bu boobu lu bëri. Voilà. Ibrahima.
Jibril, waaw.
CEDEAO nag moom du dara lu dul syndicat wu président yi dong. Syndicat nag ña ko bokk moom dañuy défendre intérêt syndicat ba, waaye intérêt askan wi taxu leen a jóg. Ñaata ñaata amendement la fi CEDEAO bind Sénégal fu mujj? Dama ne buñ ñu rey, buñ ñu damm, mënuñu nit ñi, mënuñu leen a fal, jox leen li war ci ñoom yépp, tous les moyens possibles, garde corps, avion, leneen ak leneen, ba pare ñu bëgg a faagaagal askan wi. Mais muus sax boo koy dàq, bu ñëwee ba sës ci miir day dal sa kaw. CEDEAO nañ dem toogi, buñ bàyyi ñoom dañuy bàyyi toujours ba tàkk-tàkk am ñu soog a ñëw di wax. Nañuy teel a jóg di wax. Ya xam nga waa ji nee na Alpha Condé gañëw den élection yi. Pourtant Yaya Jammeh mi nga xamante ni dañ koo contre, ba ñu xamee ne gañewul dañoo ñëw jële ko fa. Ñoom ñëpp a def ni ñu soccet dem jële ko fa.
Lu tax Alpha Condé jëluñu ko fi ci élection yi avant lii di xew? Ba dee yi di ci am, yeneen ak yeneen di ci am. Xanaa xamoon dañ leen war a porter plainte. Merci.
Aha, jërëjëf Jibril Sène ca Nax Neex. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, El Hadj. Waaw, El Hadj.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa auditeur boobu génn, Jibril Sène, di ko félicité ci contribution bi ci suba. Ah, Brahma, man dama ñëwoon ci affaire coalition bi rek.
Waaw.
Vraiment, man am naa lu ma metti trop. À chaque fois dama koy wax, dama ne man je suis PDS depuis 82, mais cette fois-ci dafa juum. Mun naa la defal statistique. Vraiment, 1976, première élection bi PDS dem ba 2000, def na fi élection 10 yoon, nekk deuxième. Bi mu nekkee, bi mu jiitee réew mi, def na fi élection juróom benn yoon, jël premier. Bi mu jógee ci kii bi, def na fi ñaari yoon élection, bu ci nekk nekk deuxième. Cette fois-ci mu nar a nekk troisième. Loolu lu ma méttee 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 méttee. Ah, yaakaar nag ne teg na coalition bu baax, mais li ma wóor, buñ ca demee ba génn ca, dana xam ne ah, ci xale yi jëm moom jëmu ko. En tout cas te PDS loolu doonutoon philosophie li doonoon philosophie daanaka yàlla da ko boole woon ak xale yi. Ah, Ousmane Sonko ñëw, yàlla boole ko xale yi, Ablaye Wade jàppale ko ci élection présidentielle ba li mu am mu am. Defe naa kenn warutoon a mën a dox digg seen diggante ñoom ñaar ñu ànd. Soxlaat amatul lu muy prouver moom tant que Karim Wade ñëwul. Nan la PDS di dee poste yi? Yooyu c'est des choses yoo xam ne en tout cas juum na juum boo xam ne daal man metti na ma. Résultat yi ñëw ñu ne PDS mooy jël troisième rang, loolu vraiment lu métti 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 la. Di la gërëm, di la sant, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Fallou Ba foofee ca Kaolack. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Ba doomi soxna yay fanaanooy. Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bi dante loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet, way weet, way weet.
Salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam wa rahmatulah, Burama.
Waaw, Medor.
Waaw, maa ngi lay nuyu lu bari, di la jaajëfal, di nuyu waa rajo Sud FM ñi nga bokkal liggéey ñëpp. Yéen ñëpp jàmm, di ñaan jàmm rek. Man daal li may wax mooy damay wax ne rek comme que feebaru mbas mi mi ngi ci dëkk bi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndaje bu mënti am te mënta ñàkk tamit, nañ koy sóoraal di jëfandikoo masque yi. Masque yi dafay am solo ndax wax dëgg yàlla am président Macky Sall lépp lu mu ci mën a def, def na ko ci. Def jàpp na ci, wax na ci, wax dëgg yàlla am pour nit ñi moytandiku feebar bi. Wax dëgg yàlla am lépp lu nga xam ne luy moyen luy lépp lu nga xamante ni buñ ko defee état bi, wax dëgg yàlla am wareefam la, état bi def na ko. Askan nag ñoom ñoo war a sóoraale, bàyyi ci xel ci feebaru mbas bi. Waaye tamit damay daaneel di wax rek ne nañu xam ne yàlla suñu borom moom moo ñu sàkk, dañu nekk ci mujj jamono. Nit ñi nañu jaamu yàlla, bàyyi lépp lépp lu jóg ñu jël ne gouvernement bi moo ko war a def. Gouvernement bi li mu war a mën a def mu ngi koy def. Nit ñi nañ dem liggéey jaamu yàlla, lépp lu ñëw nañ sóoraale yàlla te nangu wax dëgg, dem liggéey jaamu yàlla, loolu mooy dëgg. Mais leneen luñ ci indi ay mbirum politique di attaque président Macky Sall. Président li mu liggéey ci Sénégal fii, chef de l'état africain amul benn chef de l'état bu ko def. Am ñu ngi am ay projets yu taxaw yoo xamante ni bi sax génneegu ko. Xanaa du jaajëfal président Macky Sall bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Medor, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi alxam ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Ama Ndiaye.
Kooku?
Donc si yàbb si mu nuyu.
Naka?
Cheikh Diop Yabatil.
Waa Cheikh, waxal ñu sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw, kon gars yi dégg ngeen ko, bon maa mujj. Ñu ngi lay nuyu di la siyaar, waaye li bi jabar ne fi sonn naa lool, waaye maa ngi lay siyaar di la jaajëfal, di nuyu ci technicien Pape La. Di nuyu ñëpp rek ci groupe bi rek, ñu ngi lay siyaar baax wax.
Di wax Brahma. Xam nga local yi moom te jii kenn ku ne fa nga nekk, gox ba nga nekk, góorgóorlu fa rek, góorgóorlu fa daal. Boo fa liggéeyee lu jar falaat la des falaat, boo fa liggéeyee lu jar falaat la desul falaat. Man nag fii ma nekk jamono fi muy maanaam commune bu Mbodiène moom, monsieur le maire Thierno Dieng liggéey dafa liggéey bu am solo loo xam ne ak lu mu nekkal diggaale ko, xam nañ lim ci liggéey moom, ndax ban ci ñoo xam ne liñ soxla ma nga leen ciy jàppale. Loolu nag moo ci am solo. Moustapha Diop itam nag kasale ka naka noonu Louga yi ah yow dikk Louga ñëpp dañ xam ne Moustapha dikk Louga ah de lapp yi wax fa dëgg yàlla boo demee def na fi ay tëli, wax dëgg yàlla def na fi lotissement yoo xam ne maanaam ci fàkk dëkk ya tey yaakaar naa ne loolu la ñu mere. Politique nag moom yàlla la, kenn day contre kenn ki day ànd ak kenn ka nag, loolu mooy def. Waaye nag képp koo xam ne liggéeyal nga saw askan, askan daañu ko ndax ba pare def ñuy wax ci rajo ba nga xool tey yoo xam nañ doxal démocratie, ndax ñoom doxal nañ démocratie, jël nañ lu baax ci réew mi te wuñ koo wax, ndax loolu kon démocratie nga ca ñi nga xam ne tey bu leen neexee moom mën nañu contre nga gis li président def, waaye nañu ànd ak président moom li président def moom wax dëgg yàlla dañ koy gis, dañ koy wax, ndax président kenn ku nekk gis na boo demee ci santé bi dem na fi, ndax tey jii gis nga ministre de commerce bi tey jii gàcce ngaalaam génn na wax waa quartier yi wax ak ñoom prix bi nañ góorgóorlu ñëpp na ànd ci jàpp ci bokk ndey bokk baay. Képp koo xam ne gis nga loo xam ne dëppoowul ak yoon, wool yoon, yoon ñëw def liggéey. Loolu mooy li ñu dénk da nga jàll bu daa ministère de commerce def la na ministère de santé Diouf Sarr mi ngi leen liggéey yëpp. Kon tey jii réew mi ñëpp rek ma leen waxal fii nga xam ne moom laa dëkk mooy yoonu Sagata Louga Mbàkke Kajoor bii nga xam ne loolu naa ko jaay président ba tey maa ngi ko jaay di ko fàttali li war Louga tëli noonu ci président di dimbali ñi nga xam ne ñooy ñi fi nekkal état bi nañ góorgóorlu lépp loo xam ne war ko jàllale ci état ci région bi nañ koy jàllale manque manque tëli.
Jërëjëf El Hadj Cheikh Diop, dégg-dégg bi nag dese naa neex, xanaa rek ñu daal di ko jaajëfal, gërëm ñi fi woote woon ak ñu jotut a woote, ñi doon teewlu yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti lu yees 5 simili, Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyande ak seen programme seen.